Mu nekk li gën a fës ci yëglekaay yi, dañ ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca nataalu premier bu Sénégal bu woon Mahammed Boun Abdallah Dionne ci xët bu njëkk Bés Bi Le Jour, ginnaaw ndaje gi mu amal ak njiitu réew mi Macky Sall. Yëglekaay bi ne Mahammed Boun Abdallah Dionne koy daal lànk ba banku ne du topp mukk ndogalu Macky Sall bi ginnaaw tànneefam jëm ci Amadou Ba ngir mu nekk seen mbër ci élection présidentielle 2024 yi. Mu ngi ñaaw de. Yëglekaay bi ne moom premier bu Sénégal bu woon Mahammed Boun Abdallah Dionne, nga xam ne saawu Macky Sall njiitu réew mi waxee ne xonk ne mu ne cur, bu waxee ne weex na mu ne tàll, tey jii moo xëy di lànk ci bëgg-bëgg njiitu réew mi Macky Sall. Yëglekaay groupe E-Media bi ne ñu doon wax naan Mahammed Boun Abdallah Dionne kon faatu na ci wàllu politique daal nañuy xaar. Vox Populi ne ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao ak Abdoulaye Daouda Diallo, mbaadu Mahammed Boun Abdallah Dionne daal nekk ci tànk génn coalition Benno Bokk Yaakaar moo ma jaaxal. Yëglekaay bi ne en tout cas ginnaaw ndaje gi mu amal démb ak njiitu réew Macky Sall, moom Mahammed Boun Abdallah Dionne nag daal lànk ba banku ne du topp mukk tànk Amadou Ba. Lii yëglekaay bi ne dama kay ci biir APR ba tey amul tànk gannaaw, ndax gaaya ngay gedd di génn ginnaaw tànneefu Amadou Ba ngir mu doon mburu coalition Benno Bokk Yaakaar. Sur Quotidien Abdoulaye Daouda Diallo koy waxtu wi taxawaayu fi bu ko dëgg kay la amee ci kanamu njiitu réew mi Macky Sall. Looloo tax moom Macky Sall ma ngay sàkku ci Thierno Madani Tall ak waa Médina Gounass ñu waxtaan ak Abdoulaye Daouda Diallo ngir mu bañ a génn ci biir coalition bi, topp ci ginnaaw Amadou Ba ngir ñu am ndam ci élection yi. Yëglekaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, Arona Dia nag moom ma ngay démarqué wu ci Abdoulaye Daouda Diallo, ndaxte nee na njiitu réew Macky Sall rek lay topp. Laas ne moo Abdoulaye Daouda Diallo koy mi doon wax naan day tekki ndombal tànkam démb mu ca antu li tax defu ko ba tey. Laas mu ngi ciy ñëwaat ni ko tey ji. Le Soleil ñëwaat ak ñun ci premier ministre bu Sénégal Amadou Ba ginnaaw tànnee fam ci bopp coalition Benno Bokk Yaakaar ak waxtaan woo xamante ne daal sekk na ko ak ñoom, mu dikkaat bu baax a baax ci bëgg-bëggam ak waa APR, taxawaayam bi nga xam ne amee nañ ko ginnaaw tànnee fam ci biir coalition bi ngir mu diriger coalition Benno Bokk Yaakaar. Amadou Ba ne am ginnaaw tànnee fam ci bopp coalition Benno Bokk Yaakaar luy jaar jàll la, te waxtaan nag dina ko yaatal dëgg ci waa APR yëpp ba ci waa Benno Bokk Yaakaar yi ngir ñu déggoo, jubboo, àndandoo jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Tribune yéene kaay ne Benno ko ci danger dëgg lañu nekk ginnaaw seen tasaaroo ak tekki ndombal tànk yi mel ni tulleeg mala ci biir. Yëgle kaay groupe des médias bi ne ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye mi tekki ndombal tànkam, Mame Boye Diao ba ci Abdoulaye Daouda Diallo, lii nag moo nar a gën a compliqué diis gën a ci kaw waggi Amadou Ba yi jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Ndaxte yëgle kaay bi nee na moom Amadou Ba nag boo sàggee daal naroo séddoo baat yi ca Jolof ak Aly Ngouille Ndiaye, séddoo baat yi ca Fuuta ak Abdoulaye Daouda Diallo, séddoo baat yi ca Kolda ak Mame Boye Diao. Yëgle kaay bi ne Abdoulaye Daouda Diallo koy daal nar a génn ba noppi yóbbaale ponkalu APR yëpp ci ginnaawam. Lii laas ne Amadou Ba ma ngay battre carte yi, ndaxte léegi Cheikh Issa Sall nag la ñu samp ci bopp CDC, mu wutu fa Mame Boye Diao, Mohamed Doura Baldé nekk ci bopp LONASE wutu fa Lat Diop. Te ginnaaw ndaje moom Amadou Ba ak Fabouly Gueye, moom Fabouly Gueye ak Doura Baldé nag ñoo nar a sampal ndënd dëgg Mame Boye Diao ca Kolda, samp ko ger gu saf mondial te duñ ko may dara laa lay wax ni. L'Observateur ne njiitu réew mi Macky Sall ci remaniement kay la jëm te du yàgg dara dina ko def, ndax wax na ko démb ci conseil des ministres bi. Te moom président nee na gën ngaa sori fii ak njeextalu ay bés bi daal dina soppi gouvernement bi teg beneen jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Ginnaaw ñaxtu yeeg fipp yi ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, Vox Populi ne manœuvre politique yi kay door na ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar fii ak ñuy xaarandi remaniement bi ci ay bés bi nu dëgmal. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, bëgg-bëgg moom président Macky Sall mooy wàññi dëgg doole Mame Boye Diao ca Kolda. Looloo tax mu jël Mohamed Doura Diallo teg ko ci bopp LONASE, ba noppi jël Fabouly Gaye mi deuxième adjoint ak Youssouf Kandé mi quatrième adjoint ba ci Bamol Balde mi sixième adjoint Mame Boye Diao, ñoom ñëpp war nañ ko gannaaw ca Kolda. Moom Mame Boye Diao léegi daal wéet na lool, moom directeur général bu CDC ko woon. Yëgle kaay bi ne Cheikh Issa Sall nag jóge na am dem jëm ca CDC, te fii lu dul yàgg dara la Diop ginnaaw bu ñu ko jëlee ci LONASE dina dugg ci gouvernement bu Sénégal bi. L'évidence ne en tout cas ginnaaw tekki ndombal tànk Aly Ngouille Ndiaye, baykat ja nekk ca Kaolack, ca Kaffrine ak ca Fatick, ñoom ñëpp fësal seen bëgg-bëgg jëm ci njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte nee nañu docteur Macoumba Diouf la ñu bëgg mu nekk ministre de l'agriculture, ndaxte maire bu Latmingué nekk directeur de l'horticulture mën na diriger ministère de l'agriculture, ndaxte gars yi nee nañu docteur Macoumba Diouf xam na njàmbatu mbay mi, xam na bëgg-bëgg baykat yi, liy doxal mbay mi ci réew mi tamit xam na ko, te rax ci dolli mën na koo doxal. Looloo tax ñuy sàkku ñu teg ci bopp ministère de l'agriculture docteur Macoumba Diouf. Tribune yéene kaay ne jamono jooju nag ginnaaw campagne bi nar a door ci Sénégal, lan la Amadou Ba mi candidat coalition Benno Bokk Yaakaar nar a wax waa réew mi ginnaaw scandale yu mel tulleeg mala ci bopp réewum Sénégal, yoreen gu bon gi ci réew mi ak def lu ne waa nga ci réew mi, rawatina ci biir ñi fare ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar te dara du la ci fekk. Aminata Touré ni candidature Amadou Ba bi nag daanaka mooy troisième mandat wu njiitu réew mi Macky Sall.
Bés bi Le Jour ne moom Aminata Touré bi nga xam ne Ousmane Sonko mu ko doon sampal ndënd ci élection législative yi ñu weesu ngir ñu amal débat te mu lànk ba banku, tey nag moo wëlbatiku di laaj Amadou Ba ngir ñu débat ñoom ñaar ginnaaw seen bëgg-bëgg ngir jiite réew mi. L'Observateur ne Ousmane Sonko mi nekkoon lampe opposition bu Sénégal nag daa fay waxtu wi. Loolu nag la ne ma lool opposition bu Sénégal, ndaxte waxtu wi opposition bi ñoo ngi nelaw te yeewooguñu. Yor yor yéene kaay ne xanaa boobu nag da ngaa déggul li xew ci stade yi ak ci manifestation yi ci réew mi ak Sonko ak gars yi bàqee Sonko namb naa la gi. Loolu nag di riir ci dëkk bi tere nelaw kilifa yi réew mi. Laas ne Thierno Alassane Sall nag samp na ndëndam ngir bokk ci élection présidentielle 2024 yi ba noppi fësal bëgg-bëggam ngir Sénégal des valeurs. L'info yéene kaay ne waaye Papa Cissé bi kay nee na dafa jot dëgg ñu xàll yoon woo xam ne yaakaar dina judduwaat bu baax a baax ci réew mi, ñu teg justice boo xam ne day moom boppam, justice boo xam ne du làkk doom du ma doom, justice boo xam ne askanu Sénégal gépp ci gis seen bopp, ak réew moo xam ne xam-xam dëgg moo fi ball. Laa lay wax ni corruption jóge fi ak yoreen gu bon. Moom Thierno Alassane Sall kay ne bëgg-bëggam dëgg mooy réew moo xam ne yokkute dëgg moo ci am ba Sénégal yëpp yëg seen bopp. Enquête ne jamono jooju nag candidat bu Parti démocratique sénégalais Karim Wade ba tey la ñuy xaarandi ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ak ci réew mi, waaye ba tey daal dikkagul. Yëgle kaay bi ne candidat PDS bi kay daanaka candidat fantôme la, ndax ba tey mën dëgg muk tànkam ci biir réewum Sénégal. 24 heures ak Grand Place ne borom mbég mi Al Muntaxa, comme ni mu ko defee woon ci mbas mi, defee ko ci mbëkk mi ba ci mbënn mi, jébbal na 100 million Maroc ginnaaw yëngu-yëngu suuf yi amee ay bakkan yu bëri faatu fa. Bés bi La Journée, groupe E-Media ne ci dëj dëgg la nekk ginnaaw génn àdduna Ramatoulaye Sall Diop, doonoon réalisatrice ci kër gi, nekkoon ko professionnel lool, nangu liggéey ba noppi nag bëgg saa su nekk liggéey rek jëm ci kanam. Yëgle kaay bi nag jàmbaar dëgg kay moo génne àdduna, doon tiis dëgg nag ci groupe E-Media, moom jàmbaar ji di Ramatoulaye Sall Diop, ñu koy ñaanal sunu borom xaare ko àjjana firdawsi. Libération ne Ousseynou Bodian mi jàppoon ñaari policier gambien ba noppi rey leen te li mu tegul fenn, ginnaaw ay fàqam nag teg nañ ko loxo ci jululu. Grand Place ne liir bu tooy xeb bi ñu sànni woon ci Kër Massar, xam nañu léegi fan la wane di mu jege gëtam, ndax jàpp nañu benn élève boo xam ne 20 at la am, ndaxte jàpp nañu ne mooy yaayu gune gi ñu sànni woon ci Kër Massar. Ginnaaw Kër Massar, L'Observateur ak Sud Quotidien taax yi ba tey ma ngay xël di daanu ci réew mi, doon musiba dëgg ci askan wi, te ba tey daal amul tànk gannaaw. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne benn taaxu R+2 moo daanu ca Golf ba noppi réale fa benn nit, mais da ngay seet loolu rek.
1xBet di spécialiste des jeux, mën ngeen a jouer gagner xaalis.